Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu daal nañ koy amal nag, teg loxo daal ab kuréel goo xamante ni ay def ko du ñaaw tiif lañu. Ñoom daal seen it nag liggéey gënoon jubla ci sàcc juru jàmbur yi, yor seen waruwaay itam nag di ko dugal ci biir seeg moom daal di koy jaayaat. Mbir mi daal mi ngi itam nag tàmbali woon bisub samedi, yemoo woon ak 14 ci weeru juin atum 2026 bi nga xamante ni moom la ñu génn, ci sax ab benn plainte boo xamante ni kii di wekki turu BK moom moo ñëw nag àndaale sax ay preuve ci ay image yoo xamante ni daf ko capturé woon nag ci caméra surveillance am, wareen daal nag benn oto boo xamante ni dafa gaare, ay samba booy di ci yeb ay xar. Loolu daal moo tax daal nag takk der yi nag daal di jot nag élément yooyu nag, mbokk yi, ibbi ci ab l'enquête sax. Ginnaaw exploitation yooyu nga xamante ni nag amal nañ ko daal, ci lañ daal di identifier benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wekki turu Sengom, toll ci 32 at ci li xibaar yi xamle. Moom daal nag sax gannaaw biñ ko tegee loxo, weddiwul benn yoon la nga xamante ni lañ koy toppee, mu di daal sàcc juróom jàmbur. Waaye nag itam nag nekkuloon moom dongu ci itam nag investigation yi nga xamante ni nag ñoom takk der yi amal nañ ko daal, mbokk yi, ci lañ daal di nag identifier ka nga xamante ni moo di a caw, toll ci 26 at sax, di ab chauffeur, moom itam dëkk sax fële nga xamante ni nag moom moo di ca quartier ñaari Baye Fall, ak tamit nag sax beneen receleur boo xamante ni daal moom itam moom lañ doon jaay la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ñoom ñaar ñooñ nag, kii di Sengom ak a caw, jàpp nañ leen sax ba daal leen placé en garde à vue. Aljuma tey ji sax woon nañ leen présenté nag ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Ñetteelu nit bi itam daal nag xamee nañ ko, waaye daal jamono bi jàppuñ ko, yoon mun koy wër sax ngir nag daal di koy jébbal procureur de la République. Mbokk yi, beneen jéye itam nag daal di am foofee ne ca village Koto boo nekk ci commune bu Oussouye, ñeel daal nag benn waay joo xamante ni nag sax mi ngi wekki turu Mamadou Demba, toll ci 34 daal. Moom sax dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw daal jóge fu kawe kawe ci ab benn garab boo xamante ni daal neen daal màdd la doon itam nag wut sax ngir mën koo jaayaat. Moom daal àndoon sax ak benn naataangoom boo xamante ni mi ngi wekki turu Ablaye Sakho. Kookee fekkee nag mbir mi gannaaw daal juste bi nga xamante ni daal, mbokk yi, loolee am na daal nag, kooku sax mu daal dem woowi ña nga xamante ne ñoo dëkk ci village bi wër àll boobee nag sax ngir ñëw dimbal leen ñu mën koo yóbbu, moom mi nga xamante ni moo daanu woon. Waaye daal nag moom sax dafa daal di ñàkk bakkanam laataa ñu ko yóbbu ci l'hôpital. Ñu daal di koy yéegal nag élément wu gendarmerie bu Sédhiou. Ñoom itam daal nag amal ci nag ab constat, waaye nag ibbi ci ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg daal moom mi sax ci ban anam la daanoo ba daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy àddu wax daal ñaari élèves yoo xamante ni ñoo ngi doon jàngee ci lycée Aline Sitoé Diatta bu Oussouye. Ñoom nag sax gannaaw daal bi ñu itam nag waxin daal dañoo réer, demoon nag sangu ji ci ab benn bërëb boo xamante ni daal dafa am ndox. Di ñaari élèves yoo xamante ni daal kenn ki mi ngi en classe de première L1, waaye tamit sax nag itam keneen ki itam daal nag mi ngi itam classe L2. Ñoom ñaar ñëpp daal nag ci ginnaaw wër bu nga xamante ni nag ñu ngi leen ko doon wër waxtu 13 heures daal boobu nag fekk nañu daal di lapp ba tey daal itam nag ñu ngi leen di wër nag, waaye kenn gisagul sax la nga xamante ni moom moo di seenub néew. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ci diwaanu Kaolack, ñeel daal ab liggéey bu ama am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat central bu Kaolack ñoo ko amal daal di jàpp sax ñaar ci ay samba boy yu nga xamante ni nag ñoom daal yoroon seen waruwaay nag di wër Kaolack nag di këf téléphone jàmbur yi ak yi ci aju. Bi ci itam nag mujj sax mi ngi amoon daal bisu 15 ci weeru février atum 2026 bi nga xamante ni moom lañ nekk daal waxtu 23 heures ci quartier buñ naan Casaville, nekk nag foofee ne ca diwaanu Kaolack. Ka nga xamante ni nag moo di soxna si di ki turu a Coulibaly, moom saa lañ jëloon nag la nga xamante ni moom moo di téléphone portable am ak itam sax daal nag, mbokk yi nag yeneen ci ay jumtukaay. Ñaari xale yu góor yooyu nag nekkoon sax ci ab moto daal, mbokk yi, ginnaaw sax biñ leen ràññee daal nag ci lañ daal di déposé ab plainte foofee ne ca brigade de recherche bu itam nag Kaolack. Waaye daal nag ak lu mënti am daal nag neen sax daal nag ñoom ñaar daal jàpp nañ leen. Kenn ki nag di sax ki turu Xalifa, jàpp nañ ko nag dëkk sax foofee ne ca diwaanu Ndar gu ndaw. Gannaaw wër bu yàgg bi nga xamante ni nag ñu ngi leen ko doon wër ci itam nag ñaawteef yi nga xamante ni amal nañ ko jamono bi nag daal ñoom ñëpp daal yoon teg na leen loxo nag, mbokk yi, di xaar ni leen ana ban dogal la ñuy teg ci ñoom. Mbokk yi, ci ab opération bu am solo bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal daal ci frontière yi nga xamante ni nag ñu nekk ci diwaanu Gambie, ab benn kuréel goo xamante ni daal toll nañ ci 67 nit yoo xamante ni daal ay candidat lañu à l'immigration clandestine. Ñoom daal ci seen biir nag 61 yëpp daal di ay sénégalais, juróom yi di ay gambien. Neen daal nag ci seen biir sax 65 ci ay góor, ñaar ci ay jigéen, ñoom ñoo ŋànkoon groupe boobee ne.
Ñoom ñëpp nag jamono bi sax teg nañ leen loxo daal mbokk yi, ba sax nag ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di anam bi nga xamante ni daal noonu lañ bëggee woon itam nag tukki ak itam sax ngir xam daal kan moo daal di tëgg la nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Mbokk yi, ñu wax itam det ci mbirum luubal natt bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru Njaay ñeel daal soxna si bi nga xamante ni mi ngi wekki turu See Jaxam. Moom daal weddiwul benn yoon nag accusation yu nga xamante ni moom lañ teg ci ndoddam. Moom sax daal ne nangun daal depuis atum 2017 ba léegi nag mi ngi doon gérer la nga xamante ni moom moo di ay natt. Waaye daal nag depuis atum 2024 ba tey daal nag moom sax neen daal nag ci ay jafe-jafe la nekkoon nag ñeel sax feebar bi nga xamante ni nag borom këram daf ko feebaroon, tax daal nag mu doon coppati sax ci la nga xamante ni moom moo di natt bu bay saa nag ngir di ci faj ka nga xamante ni moom moo di borom këram. Moom nag weddiwul benn yoon daal plainte yi nga xamante ni dafa daal di tegu ci ndoddam daal ñeel daal xaalis boo xamante ni dafa itam nag daal di manqué. Moom nag ci kanamu itam sa àttekat bi daal nag neen sax daal nag moom pare na sax pour itam nag daal di fay xaalis boobee ne tax daal àttekat yi daal moom nag mujjewuñ ko daan sax, waaye daal nag dañ ko jox ab diir ba sax mu joxe nag bésub 23 ci weeru septembre atum 2026 bu ñu daal nag mbokk yi ngir sax mu mën a dajale nag la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne nga xamante ni tey jii daf ko war a itam nag fay seeni ay borom. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu daal ci beneen mbir nag ñeel daal benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wokki turu Ibrahima Diallo. Moom daal nag yoon daf ko daal di daan gannaaw sax ab benn soxna soo xamante ni nag dafay jaay boppam bi mu doon jëflanteel ba saa daal nag neen daal mu jam ko ñeen jam jam paaka. Kookee daal nag neen daal li leen boole saa moo dafa sekkoon ak moom nag mu bañ koo faj itam daal ba tax daal nag mbokk yi nag kaa bi daal dégénéré, ndax daal neen daal moom xale bu jigéen bu nga xamante ni daal dafa doon jaay boo am daal gannaaw sax bi ñu lëkkaloo itam nag ñoom ñaar daal nag neen daal dafa daal di bañ ne nag du ko fay foofee ne ca quartier Mariste. Coow li nag daal di jib daal ba ni mu koy nag jamee la nga xamante ni nag moom moo di paaka. Ñoom ñaar daal ñu itam nag d'accord sax ci itam nag 8000, maanaam daal 40 000 francs CFA. Waaye daal nag moom Ibrahima Diallo bañ ba lànk xisu nag ne daal nag moom du fay gannaaw sax bi nga xamante ni nag faj na soxlaam. Gannaaw bu mu defee nag jëf ñaaw daal ci lañ ko daal di placé su mandat dépôt bi supp 18 ci weeru mai atum 2026. Ci kanamu àttekat bi daal nag procureur santaane saa yoon def liggéeyam ba tax daal nag neen daal moom daan nañ ko daan 4 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd nag gannaaw ñaawteef yooyu nga xamante ni def na ko soxna si ni. Mbokk yi, ñu àddu rek ci dossier wu mbirum borom ñaari tur yi nag, wax ci mbir Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ni daal nag neen sax moom mi daal démb nag ci alxamis daal nag daal nañ koy jëlee foofee nag ci seen ca kaso nag andi ko ngir nag mu jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di juge d'instruction bu premier cabinet. Moom nag saa daal gannaaw bi nga xamante ni nag jàkkaarloo na ak àttekat daal nag ci fàttali daal xibaar neen daal ñu ngi koy toppee rek mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak sa transmission volontaire du VIH sida, waaye tamit nag mise en danger de la vie d'autrui ak blanchiment de capitaux. Loolu lépp daal nag mbokk yi nekk sax ay mbir yoo xamante ni dañ ko koy toppee jamono bi daal itam daal nag mbokk yi daal am nañ yaakaar daal dossier bi ñu ngi ci gën a xuuseen saa gannaaw daal yéen ci ay nit yu nga xamante ni jot nañ leen déglu ci dossier wu borom ñaari tur yi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci itam nag beneen mbir boo xamante ni daal dafa ñeel soxna si nga xamante ni turam dëgg nag di Maam Jaara, turam itam nag gënu si ne mu di Jooja, ñu gën koo xam ci benn itam nag série boo xamante ni mu ngi doon daw fii ci diwaanu Sénégal. Mu toll ki nag 22 sax ñu jàppandoo ko ak benn taximan boo xamante ni mi ngi yokki turu Talla Dia, toll ki 37 at, technicien en génie civil bii di Babacar Dieye, 31 at, plombier bii di Zal Meng ak ka nga xamante ni nag moom moo di seen beneen naataango daal ñoom ñëpp sax ñu jàppoon leen nag ci benn itam nag appartement. Moom itam actrice bi daal nag neen daal nag jamono bi daal nag moom ak ñoom daal seen dossier nag daal dinañ koy boucler te saa daal bu ñu moytu nag dinañ ko nag jébbal tey jii ka nga xamante ni moom moo di procureur Saliou Dicko. Ci fàttali daal na xibaar neen sax dañ koy nag itam fekkoon daal moom ak góor yooyu daal ñuy jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue ci benn itam nag appartement daal. Gannaaw sax loolu la leen daal di jàppe nag ibbi ab lànk ci seen dot nag gannaaw mbokk yi ñaawteef yooyee ne ak lu mënti am daal nag ñuy xaare ni mbokk yi ban dogal la ñuy jël ci ñoom ñooñu tey jii buñ jàkkaarloo ak kii di procureur de la République. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag xam naa li nga koy ibbee nag du neex, ndax xam naa yéen a ngi fàttaliku benn cas boo xamante ni ñu ngi ko fi doon topp, mu di kaawu xale bu jigéen boobu ñu naan Ami Sène te mu amoon goitre. Yàlla sax ci mbaaxam dogaloon na ba mu opéré woon ci jàmm ak salaam ba commencé doxe ay soxlaam nag. Waaye xale boobu nag la ma waajuram woo démb ne ma génn na àdduna ci semaine bii nii, ndax moom ci seen jàppale dimbale woon nañ ko ba mu opéré ba goitre bi nag daal di itam nag dañ ba mu doxe ay soxlaam.
Waaye daal fan yële ci ginnaaw daal yaayam ne nag tension moo ko daaneel ba sax itam daal nag mbokk yi, loolu moo taxoon ñu yóbbu ko hôpital Ma Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Waaye tamit nag mu duggoon réanimation ba sax mbokk yi, ni ko Yàlla moomee moom nag Ami Sène moomu di xale bu jigéen boobu nga xamante ni dafa amoon goitre ba nga xamante ni sax biñ koy mujjee jël li mu xamle woon def mooy dafa bëgg a jàng. Ñun itam sax doon jokkoo ak yaayam ba xool après ren ji bu école ibbiwaatoon nu ñuy def ba accompagner ko. Ndekete yoo nag boobu nag Yàlla am na lu mu programme ci moom. Kon nag moom Ami Sène daal moom moo daal di noppalu, masawu yaayam bu baax a baax, macha Allah. Kon nag loolu moom moo daal di am mbokk yi, mu di xibaar bu tiis. Ñun itam ñu itam nag partagé ko ak yéen de. Yaayam nag nee na gërëm na képp kenn ci yéen koo xamante ni defoon na ci dërëmam, ndax la ko taxoon jug sax ci xaalis boobu taxoon na doomam faju ba daal di nekkaat dans de bonnes conditions, ba itam nag ñu amoon yaakaar dina itam nag continuer activité am ba beneen feebar ñëw tegu ci kawam mbokk yi, ba ni ko Yàlla jëlee. Xëy na kon lii moo soob Yàlla mbokk yi. Xam naa dañuy ñëw ak yéen nag ci seen fait divers du jour. Waa ji ma leen tegal man ñun sax ñoo modifié voix am, waaye daal moom daal xam ngeen dégg ngeen keroog benn waay bu ne soxnaam da ko bett muy njaaloo, waaye kii daal neen nag soxnaam ci mel noonu la nekk, ndax daal soxnaam yemul ci moom dong. Ni mu demee laa leen bàyyi ngeen déglu mbokk yi.
Ma am benn soxna di marié man ak moom, nit yi xamante à Dakar boobu laa foofu laa nekk di liggéey. Ma gis foofu di tooñante jëlante niveau échanger, man laaj ko ma ne ah soxna yow de rafet nga. Mu ne ma après si lay échanger numéro di waxtaan ba ñu mujj nekk sama diggante ak moom. Mais bu loolu amee yaakaar naa ñaar une semaine la fa teg. Ma ne ko man de ci lépp li muy dugg bëgg naa su fekkee da nga si ci li présenté ma ses parents. Mu ne ma waaw. Benn jour ma dem xooli waajuram ñu gis toog waxtaan échange yu ma ne ma carrément de amoon na jëkkër mais ñu ne dañoo am problème, kooku wàcc ko divorcé ne am na benn doom. Ma ne waaw loolu de du ci daal kon ko xale la boobu mu ngi toll ci 22 ans. Ma ne ko nag lenn moom su fekkee bëgg na ma jël comme soxna ba am problème mun naa yónnee sama ba si caaxaan xaw ma fo et si soxna laa soxla pour nekk sama côté waajur yu mën a maa ngi dëkk ba côté Saloum foofu laa dëkk. Soxna si daal ma mën a moom waajur yi ñaar ñu may yëpp. Après ñu takk mu sëy si quelques jours après dema seen kër devant moo dem quelques jours à Kaolack, quelques jours à Dakar. Man ko loolu la presque bu ma maa ngi bokk Tamba te man fi may nekk di wax yéen ni pour laa nekk di liggéey. Ma ne ko noonu la amul problème. Léegi entre temps nag ñu am problème man ak moom. Ilan dafa njëkkoon ëmb mu daal di avorté te premier avortement ay foo jël ci xaaral naan parce que nee na yaram moo doon xasan ñu déggee um naan foo di yam naan ko avortement. Deuxième fois mu jëlaat ko ëmb ay jumeaux. Man yaa defal ko écho woon ko yëpp ñu ne moom dafa am ay jumeaux. Après comme ay jumeaux la moo daal di itam ma jékki-jékki mu ne ma nii la avorté mii. Ma ne ko yow lii lan la dafa la am loo naan ci wala dama dafa am lu ma naan de la chose. Ma ne dem hôpital mu ne ma dem naa dafa ne ma xaw ma curetage ainsi de suite kii saa pour ma ci laajoon xaalis ba mu yëkkati 40 000 francs jox mu dem def ci curetage yàlla mu ne la waaw loolu la koy def ainsi de suite pour ñu raxas biir bi bu mu set. Na ko doon problème. Ma ne ko léegi est-ce que moom moo jël numéro taawa médecin bi après man ma xam comprendre loolu su dee feebar nañ si biir ñu jéem ko faj su dee ay ngelaw la wala ay rab la tamit ñu jéem a xool na nu koy faj. Mu ne ma problème moo jëm ma benn numéro ci boobu te numéro boobu dëgg la numéro rakam la. Mu fen ma de ma foo la ma njëkk a woo ko mu ne ma non dafa doon seetlu parce que mu amee ci moom confiance wala mu ko mën a laaj yàlla ay numéro médecin ainsi de suite. Mu ne ko waa bon baax na problème foofu la tàmbali. Temps yi nag mu ngi nekkoon sa kër bu jékki-jékki mu ne moom mooy vu si kaw rek moom su sañoon daal moo wute ku mu dëkk Dakar wala yam la ko déjulu lu nekk samay waajur yi ñu ma kaw rek. Dëkkate boobu noonu yi moo ne dafa divorce dafa fen mu ngi nekkoon ci procédure de divorce religieusement nee nañ tas mais waa ji ku góor ki da ko toppaat ñu nekk ci procédure ba ñu dem ay tribunal mu ci boppam moo demoon man ma découvrir affaire boobu ma laaj ko ko mu ne ma waaw effectivement loolu la waaw musuma divorcé ainsi de suite. Ma ne ko waaw bon baax na ko léegi kon noonu la ma bëgg ma ne ma lay wàcc bon définitivement nga dem régler sa problème yooyu parce que man xajuma ci. Mu ne waaw bon baax na mu dem wax ay waajuram ne man dama ko fase l'instant ma wàcc woon régler problème yi ay ci jëkkër moom parce que man li mën a dugal xaw ma ko waaw xaw ma ko de ba xam na si ainsi sañ ma ko wax samay waajur kenn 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 si laa jóg après février jàpp mars dañu toog avril mars mai juin juillet août ba septembre démb le 30 septembre samedi yaay may ko beneen góor nee na Modou Modou la mu ngi xaw ma ñoom ñaar fan leen xamante te man boobu divorcé wut ak man. J'ai des témoins clairs yoo xamante ñu ko takki samay waajur tamit mi ngi noonu.
Lu mu fa nekk yëpp dañ koy woo, dama koy woo su am problème, maa koy yenn ordonnance di ko fa chaque fin du mois dafay yëkkati xaalis jot. Li ma mun maa ngi koy def ci moom. Degré boobu ma dafa di doon pour ku ñëw ñaan su nee na may na ko 1 200 000. Papam ak tantam boobu noonu daal di koy takk, maanaam jëkkëru tantam leen ko may mu yokk tantam moom moo ñu ñoo ko yor, ñu jël ko may ko. Dem bi ma jotee information, woo papam ba mu ne effectivement loolu am na, mais ndaw si nee na man dama ko woo ci actuellement dafa décider, moom moo décidé marié waat ak keneen. Ma ne ko xanaa mais su ma ko wax actuellement wala ma toog ban tës te su ma ko wala yow ma toog bañ tës moom moo war a mën a nekk yëpp. Mu ne ma en tout cas daal loolu la. Instant maye na ko, waa ji ñëw na may na ko, moo dafa xaw liggéey mu ñëw après ñu dem te imaam bu takk sama sëy moom moo takkaat sëy boobu noonu. Buñ demee ci imaam, imaam dana ne jëm kii buñ ko takkee yàggut. Ñu ne kon maa dafa divorcé ak waajur da koo fase, léegi kenn moo bisaa ñeenaat ko mu takk ko. Di bi ma wooyee ndaw si mu ne effectivement waaw, yow yaa ma may sama baat, yaa ma fase. Pour l'instant ci loolu la may tuuma, maa ko may baat, ma maa ko noonu, maa ko fase. Ma ne ko yow soo bis boo toogee ba sa diggante ak Yàlla waat, billaahi wallahi taala, su fekkee fase naa la moom Yàlla naa dee. Man l'essentiel yaa ma fase. Waaw, yaa fa yaa na ma wàcc, dem naa toog suñu kër, toog naa suñu kër nag, jàpp naa suma idée, dugal naa sama beneen mariage. Man léegi dama noonu laaj loolu moom fa la ko teg aussi tamit mo poursuivre na peut-être cour de justice wala ou bien tamit mo jàpp ci Yàlla xoolu leneen lu gën.
Kon mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Ak lu mënti am daal, moom wax na le reste nag. Xam naa ni jugement bi nag ci seen loxo lañ koy bàyyi, ndax dañuy naan daal ak lu mënti am, yéen a gën a mën a placé wu daal ngir wax mbokk yi seen xalaat ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee. Waaye nag mbokk yi, duñ daaneel te ñëw ñu ak yéen nag ci li nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Tey nag mbokk yi, ñu andi benn baat, tubaab naan ko dignité. Mu nekk loo xamante ni mbokk yi, bu nekkee ci yow sang nga, bu nekkee ci yow gor nga, waaye bu nekkee ci yow nag ñëpp na nga xam kon kii kenn mënul jaar ci kawam ngir def ko lu ko neex. Ndax bu la ñëpp naree fowee, ñëpp nar laa yëpp, ñëpp nar a yéeg sa kaw, moom dignité mooy ñëw nag wane ni yaay kan. Ndax nag ni nga koy forcer nag moo di ci anam ni ngay doxeek nit ñi. Ndax nag dignité, pour nit ñi da nga xam ni da nga am dignité, moo di kenn mënu laa jënd, kenn mënu laa def loolu loo xamante ni ëllëg ci biir dañ lay xeeb. Waaye tamit nag kenn mënu laa itam nag maanaam forcer ci loo bëggul. Da ngay jub, da ngay dëggu, da ngay doylu. Yooyu nag boo ko dajalee mooy dignité. Te xam nga, gis nga dignité, xam nga ci la la lay aar. Même bu dee amoo dara, dignité da lay aar ba doo ñaan kenn. Même bu dee nit ñi dañuy ñëw di saraxu, di raam ci buntu këru doomu aadama ngir am, yow da ngay xam yaay kan. Waaw, dignité mooy jigéen bi nga xamante ni toog na xam ne ni tey jii amul lu mu lekk, mu ne man kat sama ngor mayuma may jox góor boo xamante ni leew ma sama bopp ngir mu jaar sama kaw ngir ma am lu ma lekk. Loolu mooy dignité, nañ ko bàyyi xel. Waaye dignité nag li muy def ci yow encore ëllëg ci biir moo di ku la gis daf lay respecté. Li Olof Njaay naan ku mara naan taxa naan petit bu robinet ubbee nga rus. Te loolu nag yaakaar naa képp kenn ci ñun war na koo mën a moytu. Ñuy naan am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Bu la kenn dugal ci luy caaxaan, bu la kenn dugal ci mbirum tappale, waaye nag bu la kenn dugal ci loo xamante ni kat danga ciy nax nit ñi ngir ëllëg ci biir nga mën cee profité. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm fu waaye nekk rek. Mbokk yi, ziar nañ leen bu baax a baax. Di leen itam rek waxaat rek seen agence immobilier bii di Thiès Habitat am ay terrain yu wóor yi muy jaay ci diwaanu Thiès kaay. Mu di nag terrain yi fi mu nekk moo di ZAC ba. Xam ngeen ZAC bu Thiès, am na fu ñu naan seen Iran. Diggante nag fi terrain yi nekk, xam nga damay préciser nag pour en cas ëllëg ci biir bu nit ñooy nag waxuñu ma woon lii. Fi terrain yi nekk ak seen Iran, bu dee oto nga yor moom mën nga ko daw 10 minutes. Waaw, bu dee encore tamit yoon bi jëm Morolan nga jëm, am na benn village bu ñu naan Alpha Combaan, noonu ngay duggaatee itam tamit mën nga awee noonu gis site bi. Maanaam lotissement bu baax la, 225 mètres carrés la. Terrain yi itam nag borom mi ngi koy jaayee 1 million 200. Bu la ko jaayee, boo ko joxee mu bind la décharge, encore nga fay 50 000 francs CFA pour frais de bornage yi, mu liggéenti la kayit yi.
Lépp ci frais de dossier 10 000 francs. Waaye tamit nag mu woon la fu sa terrain nekk, nga am sa kayit yu leer naññ yoo xamante ni soo bëggee tabax sax léegi léegi nga ñëw sotti sama tabax. Kon daal loolu mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ku ci bëgg nag, boo ma woowee ci suñu numéro 76 290 40 33 wala 77 618 62 08, ñu jox la ci ay information. Macha Allah. Ah, ñu ngi gis nag waa Dakar nag moom, xam naa ni bu yàggee nag ñun waa Thiès ñu ñàkk fayda, ndax nag boobu ba léegi waa Dakar macha Allah ñu ngi ciy ñëw di ci naan kat ah jox ma ci man leen. Kon baax na. Waaye nag dafa fekk rek nag Thiès Habitat li muy jaay dafa wóor, moo tax ñu sañ koo wax. Ndax nag xam nga suñ doom bàjjen Ami Thiam yeb naa ko lool nag, mais franchement nag moom moo ci nekk nag, moo tax te itam nag comme que lu wóor la itam nag, moo tax ñu sañ koo wax macha Allah. Kon daal ku ci bëgg mën nga ñu wax mën nga ñu wokki 76 290 40 33. Terrain yi 225 mètres carrés la. Waaw, mi ngi ci ginnaaw seen Iran, digganteem ak seen Iran bu dee oto nga yor mën nga ko daw 10 minutes macha Allah. Kon terrain yu wóor la, yu ñu lotissé, yoo xamante ni papier yu wóor la macha Allah, à 1 million 200 plus 50 000 francs frais de bornage nga am sa terrain macha Allah. Saa yoo bëggee tabax tabax macha Allah mbokk yi. Kon yàlla na Yàlla def jàmm. Ku ci bëgg rek boo jaaree ci ñun ñu itam nag dimbal la ci ba nga am ci incha Allah rabbi. Mbokk yi, di terrain yu ama am solo, fa mu nekk positionné wu lool, ndax fii ak avenir daal xam naa ni fa muy positionné wu daal ci biir kees lay nekk incha Allah. Kon yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mbokk yi. Foo ay nekk rek ziar nañ la bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax macha Allah. Nuyu tamit Alaaji Maour Mbaye, nuyu ko bu baax a baax, ziar itam bu baax a baax macha Allah. Ceerno Ibrahima Dia di xalifa Ceerno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Waaye itam tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ziar Alaaji Cheikh Thiam, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu di suñu xaritu bopp, moom itam ñu ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu tamit nag bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine, ma ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam ñu ngi koy ziar. Kevin Massé ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye tamit nag nuyu Hadja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu tamit soxna maam Jaara Njoon jaate kalaay, soxna Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Soxna Awa Huna Chiru, nuyu tamit nag Haaji Moussa Dia borom Kidira, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Nooy itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax macha Allah Jaaw Barcelona, ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam di suñu waay bopp. Waaye itam nag mbokk yi, nuyu bu baax Haaji Mamadou Basel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam ak frère am Haaji Moussa Basel, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñu baax ñu tedd, di leen ziar bu baax a baax ak waa Ndukumaan yëpp macha Allah. Ziar itam nag bu baax a baax njabootu ndem si Yàlla Adja Wuri Fofana, nga xamante ni ñoom itam bis bu nekk dañuy bàyyi xel, ndax moom nam ko daan defee moom itam noonu la koy defee macha Allah. Njabootu Alaaji Malick Si itam nag daal di génn àdduna fan yi doon ñu déglu bis bu nekk, moom itam ñu ngi jaajëfal bu baax a baax nag ay njabootam, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Àdduna moom noonu la rek macha Allah. Kon daal mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp rek. Ah, ku lim doo juum, da nga dul matal. Alaaj Modou Soumaré mu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah, moom itam ak soxnaam jaamu tukulóor, ñu ngi koy ziar bu wér macha Allah. Ismaïla maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Sama yaay Adja Mada Diop nga xam ni nag moom sama yaay bopp la macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane borom kër Yakhary Events. Mbokk yi nag le 20 bii di ñëw incha Allah, waa groupement soppante Mbour 1 dañuy amal seen conférence. Oustaz Pape Hann di sama doomu baay bopp moo koy waxtaan, ñun ñoo yor animation bi. Waaye tamit nag Alaaji Samb itam nag mooy invité d'honneur bi mbokk yi. Kon nag ñu ngi leen ciy invité ñëpp samedi le 20 Mbour 1 wetu jumaay Ceerno Abuja incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon moom noonu ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.